Tazawudu Sixaar ilaa jinaanillaahi dil anhaar te sëriñ bi def ko. Tey war a nekk suñ juróom benneelu xaaj. Kon niñ xamee woon diine moom ñetti xaaj yi la: liimaan, lislaam, lixsaan. Li jëm ci liimaan leeral nañ ko ba pare, ñu jëw ci lislaam. Lislaam nag bunt bi ci njëkk muy baati seede yi leeral na ko ba pare, ñu ñëw nag ci julli juróom. Kon mu ne faslun li ak tàqale la fi salawaati julli yi alxamsi di juróom. Waxalam te xamal bi anna salawaat ci naka juróom yi, naka julli yi alxamsa yi di juróom, faridatun farata la xat xan ci lu dog wuqiita Yàlla na fegaleef la labsaa am lënt. Sëriñ bi mu ne na nga xam ne julli juróom farata la, kenn du ci sikki sàkk. Farata la, kenn du ci sikki sàkk. Nan lañuy xamee ne farata la? Mu ne bi zikri ci Alxuraan. Alxuraan moo wax ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Julli day farata joo xam ne ni dama ko farataal ci way gëm ñi te wutal ko waxtu. Kon loolu leer na. Mu ne wa sunnati ak sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne buniyal islaamu ala xamsin, lislaam ñi ngi ko tabax ci juróomi ponk, comme noonu ñu ko waxoon ci addis démb, muy see baati seede, julli juróom, war weeru koor, ak natt asaka bu sàrt yi mate, ak aj Màkka boo ko mënee. Mu ne wal ijmaahi ak dajeek boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, amul kenn ku ci wute. Lépp lu ñu xool ci diine nag ci ñett yi lañ koy xool: Alxuraan, sunna ak dajeek boroom xam-xam yi. Wa may yekkun ku nekk min ha ci julli xalamtinaahi ci terew jaxdan ngir weddi laxaa ñeel ko, foofu moom kal murtaddi niki ku tubbi fil hukmi ci àtte ba. Niñ koy àtte, yustataabu def na ko tuubloo jiimal addi limu ñett. Jiim mooy ñett. Kon fa i yetum njéem dana tuub yu trak def na ko bàyyi. Wa in lam yetum njéem tuubul taqtulhu dana ko rey bi sayfi ca jaasi ja sharihatu nabi yoonu yonente bi. Ginnaaw tudd na ko nag day julli ci moom. Mu ne sallaa Yàlla na julli alayhi ci moom allahu Yàlla bi salaami ànd ak sëlmal ba fii aalihi ci waa këram wasan bi ak sahabaam alxukkaami ña di àttekat. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne nii dafa lànk ne du julli, xam lànk ne doo julli am na lu ko waral. Mën naa am moom gëm na ne julli war na waaye daa lànk, loolu dana am. Waaye nag kii moom dafa lànk ne du julli ngir daa gëm, daa weddi julli, ne julli daal du lu war. Kooku mu ne nañ koy àtte, kooku dañ koy àtte kem ku tubbi. Ku tubbi mooy ku génn ci diine. Day am loo xam boo ko defee rek kenn jàppatu ab jullit. Julli tamit noonu la, bu dee ngaa bañ a julli ngir wedd ne julli war, dañ lay jàpp ku tubbi. Ku tubbi misaal tamit mi ngi mel ne koo xam ne nii dafa fekk kaamil Alxuraan mu jog ci te tey ko, kooku ca saasi bu yoroon jàpp yàqu na, dañ koy jàppe ku di génn ci lislaam. Am na xeeti jëf yoo xam ne nii lu mel ne nga romb Alxuraan mu nekk ci fu salte nga mën koo teggi, teggoo ko, romb ko dem, loolu tamit yu demee noonu. Kon kii àtte mooy dañ koy jàppee ku tubbi fil hukmi ci àtte bi, nga xam ne dañ koy tuubloo 3 fan mu tuub, mu ne ko tuubal, ñaareel fan ñu tuubloo ko, ñetteel fan ñu tuubloo ko, bu tuubee ñu bàyyi ko, bu tuubul nag ñu rey ko, jàpp ko bii far. Léegi nag nuñ koy def? Wala suyux salu deefu ko sàng, wala suyux fanu deefu ko sàng, wala lëxoo te dee di ko ñeel asalaatu jullee ga, lay sayudu fanu deefu ko suul fil muslimina ci julli di. Kenn du ko sang, kenn du ko sàng, kenn du ko julle, dañ koy lëmas rek. Mu ne imaam ndax moo koy jiit jullee? Mu ne déedéet. Fal imaamu ilimaan yursilu dana yabal saxsan benn waay yu waar yi dana ko suturaal rek. Wala yustaqbalu te kenn du ko jubale baytul Ali néegub Yàlla may aji kawe bii ci moom. Benn waay daal la yebal bu ñàkk solo daal boo xam ne nii mu dem suturaal ko rek, ñu suul ko, kenn du ko juble xibla nag. Waaw, alal ji mu fi bàyyi nag nañ ko def? Mu ne wamaalun alal joo xam yaxsul dana am yu joxalu def na ko def fii bayti maalil muslimin ci néegu alal julli ñi. Réew yi julli yi day am lu ñu naan baytul maal, foo xam ne nii fa la ñuy yóbbu asaka yaag fa la ñu kuy def ci Yàlla fa nga koy def, am bu ñu amee kuñ dimbale fa lañ ko dimbale. Baytul maal boobu lañ koy def. Lu mel ne Tuubaa ci kanam am na luñ taxawal lu ñu naan baytu zakat. Léegi kooku mooy ki nga xam ne dafa lànk ne di julli ngir weddi ko. Mu ñëw ci kaneen ki, mu ne waman aqarra ku saxal bil wujjoo bi ca warga, moom xam ne ne julli war na waaye daa lànk, wam tanaxa mu terewu min fixlaa ci ak jëfam, wala loxoo te dee di ko ñeel usrun ngànt yàqa dana tàbbi te amul benn ngànt lu ko tey julli, ndax julli moom amul benn waxtu boo xam dana la wàcc. Man nga am ngànt fay, Boo demoon ba ci say bët sax ngay julli, da ngay julli. Julli moom fenn fu ko suñ borom di jéggale ab jaam ak feebar boo mën a feebar, feeg sa ruu mi ngi ci yow moom, boroom xam-xam yi wax leeral nañ ne fenn fu ne boo fa àggee noo koy julli. Loo tax mu ne ki nga xam ne saxal na ne war na waaye dafa lànk ne du ko def nga mun ngànt, fa innahu te naka moom mu aqarun ku ñu yeexe la ataaye ji ba dana dikk waxtu salaati waxtu julli wa li xaboolin ngir nangu xadru ji goog yaakaareef na ko. Kooku dañuy nekk ba julli jot, imaam ñëw ne ko nag léegi bisimilah julli, ngir jàpp nañ ne xëy na buñ ko ko waxee mu nangu. Ah, ñu wax ko julli, julliwul. Su ma te yuumar topp def na ko digal bihaa ci moom, ñu koy julli di ko ko digal rek. Aw tab xaa ba mu des mina daruuri ci waxtu daruuri yo rakkaatun ab rakk. Noonu lañ ko koy julli bu tisbaar, buñ neen noddee tisbaar dañ koy digal mu julli, buñ toogaatee tuuti digal ko ba waxtu daruuri tisbaar des ab rakk. Daruuri tisbaar nag mooy bu jant bi sowee. Waaye yooyu nag bu ñëwee ci waxtu yi danaa la ko gën a leeral. Tisbaar waxtu daruuri mooy bu jant bi sowee, tàkkusaan waxtu daruuri fi mu jeexee mooy bu jant bi sowee. Loolu tax ñu naan ñaari julli yooyu ñoo bokk waxtu. Liñ jublu ci ñoo bokk waxtu mooy seen ñaari daruuri yi ñoo bokk fu ñu jëm. Timis ak gee tamit ñoo bokk waxtu, liñ ci jublu mooy ñoom ñaar kenn ku ne ñoo bokk seen daruuri yi fu ñu yem. Daruuri yi timis mi ngi yem ci fajar si xar, daruuri yi gee mi ngi yem ci fajar si xar. Waaye seen muxtaar nag bokkul fu mu tàmbalee. Waxtu muxtaar mooy waxtu yoo nga xam ne ci lañ bëgg nga julli ko boo amul ngànt, boo amee ngànt nga julli ko ci daruuri yooyu nag bu la weesoo nag li ngay def fay lañ koy tudde. Boo jullee daruuri te amoo ngànt am nga bàkkaar, boo amee ngànt nag amoo bàkkaar. Yooyu nag soo saa foo ci jullee la nga def jooxe lañ koy tudde, bu ko weesoo nag la nga def fay lañ koy tudde. Leer na. Kon nag léegi boobaa dañ koy nekk ba waxtu daruuri julli googu mu tombeel desub raak ñu digalaat ko. Bu doonoon julli timis la dañuy nekk ba fajar si bëgg a xar nga xam ne ab rakkaa ci des. Bu dee julli gee la dañuy xaar ba fajar si xar ab rakkaa ci des. Bu dee julli tisbaar wala takusaan dañuy nekk ba jant bi li ko teesoo ab rakkaa ci des ñu ne ko julli. Loolu tax ma ne su ma ta yóoma topp def na ko digal bihaa ci julli ga aw tab xaa ba mu des mi na daruuri ca daruuri ji rakkaatoon ab rakka, waaye xaata dana des min xayri ma faaten ci lu dul faate wala ti daalin te du caagéen ak yemoom. Ràkk bi sax ngir yërëm ko dañ koy woyofal, day nekk ràkk boo xam ne nii kenn du ca tari faati, dañu nattale ràkk boo xam ne kenn du ca tari faati, ràkk boo xam doo sigg ba taxaw ba ne jonn. Kon as ràkk lay doon, lépp ngir yaakaar ne dana tub. Loo tax mu ne li aj li saw ni dam yi ngir ñoŋal deretam bilaa nakaal ci lu dul ñeñ. Dégg nga? Léegi nag buñ demee ba loolu des ñu wax ko jullil mu lànk, fa in abaa njeem bañ na xatalahoo mu rey ko zul amri boroom mbir ma, boroom ndigal la ki yilif ñooñe jullit ñi bi sayfi ca jaasi ja, boobu moom dañ koy rey rey jaasi dóor loos. Waaye nag xaddan reyu géttan, rey boo xam buñ ko reyee ba pare nag teewut dañ ko jàppe jullit. Bokk te kële moom, kële moom ab yéefar lañ koy jàppe. Ki nga xam dafa xam ne dafa lànk ne di julli ngir da ko weddi, kooku reyu yéefar lañ koy rey buñ ko tuubloo 3 fan. Waaye kii nga xam da koo defut, xam na ni julli war na waaye da koo defut, kii nii lañ koy àtte. Waaye nag buñ koy rey dañ koy jàppe julli. Doona xadli kaf kufri walif rey bi kéefar. Waaw, buñ demoon ba nar koo rey nag ba nga xam ne li ñu waxoon def nañ ko ba benn raaka des ñu ne ko julli mu lànk, mu ne ah baal leen ma dem julli ci, boobaa kenn du ko baal. Loolu mu ne walaw ta naddama bu rëccu woon waxaala te mu wax afanlu danaa def li xaw fi ma lëkkin ngir ragal alkane fale soxbal kenn def ko nangu. Wala yeli te du méngoo salaatoo ak jullim soo fatli borom ngëneel. Koo xam dañoo yaakaar ci moom ak mbaax, nga xam ci lu baax rek la ne, ñu yaakaar ne kii bu la jullee nga tex, kooku du ko jullee. Lu tax? Li koy yekkoon na ngir mu nekk zaajiran di aji jàjj lil mis li ñeel kem ma. Liñ ci jublu mooy ku mel ne moom bu bëggee def li mu def ñu ne ah kii kat àtte woon nañ ko du ko def. Loolu dañoo bëgg jàjj ay moroomam. Bàmmeel ba nag nuñ koy def? Wal xabru bàmmeel ba laa yuq masu deefu ko marmaral di ko kii nii jekk-jekkal déedéet. Bal li fi ne yu sann mu def na ko jegeñal, dañ koy bàyyi mu ne muñ. Li annahu ngir naka moom hinda suyuxa fa sëriñ sa muslim ab jullit, ndax ab jullit lañ koy jàppe, ab jullit lañ koy jàppe ca sëgi jullit ña lañ koy def. Waaye nag bàmmeel bi moom dañ koy def nu ñaaw noo xam daal ku ñëw da nga xam ne kii joxuñ ko yitte. Mu ne nas sa yaxal na bisa ci lii bisal hukum ci bi la àtte Al imaamul Awfi, imaamu Awfi, alayhi, Yàlla nekk ci moom, ridwaanu muniiri jaw fi, ngërëmul Yàlla mi aji leeral sama xol. Imaamu Awfi àtte bi yaxal na ko moom sëriñ bi, mu way ko def ko ci téereem bi tudd Tësdixaar. Kon lii mooy àtte ñàkk julli. Kon ñu yem ci faslun fi tahaara. Kon faslun li ak tàqale la fi tahaara ca laab ga. Inna tahaarata, naka laab ga, la day naa fa ñun, wajabat war na, zikran ci Alxuraan, wa sunnatan ak sunna, wa ijmaahan ak dajeg boroom xam-xam yi, sabat sax na. Kon laab daal lu war la, Alxuraan andi na ko, sunna andi na ko, boroom xam-xam yépp daje nañ ci. Régal bi ñu lay ci jox ci xilmu usul, dañ naan la lépp loo xam ne ni war na la lay mën a permettre ba loola lu war la nga mën koo def, loolu day war. Julli mënoo koo def te laaboo, kon laab moom da ngay xam ne automatiquement lu war la. Léegi ku bàyyi laab nag, mu ne taarikuhaa, aji bàyyeem, bi xayri xusrin, ci lu dul ngànt, donc xilaa lool xelloof na ko, yuqtalu def na ko rey, xaddan reyub géttan, doona këfuri walif reyub kéefar fa xilaa xellul. Kooku reyub géttan lañ koy rey. Koo xam ne nii dafa bàyyi ne lànk ne du jàpp ba pare bëgg a julli, loolu mënta ne. Boo mun ngànt day dem tiim. Koo xam ne nii mënoo jàpp nag, mënoo tiim, loolu àtte boobu ca tontu yi ma doon tontu, tontu naa ko ci. Kooku moom lañ ca waxoon mooy day julli nam ko mane, bu amaatee ngànt la jeexee mu fay. Loolu mooy wax ji nga xam moo gën a lëng, Xaasim wax. Is ngir asalaatu julli laatati mu du mat abada faw illa biha ndara ji laab. Julli mënta baax mukk ci lu dul laab. Ginnaaw loolu la kay, kon wujoobuha ak waram badaa feeñ na xattan di lu dog. Kon amul kenn ku ci sikk saak ak laab.